Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootug lislaam, ñoo ngi amaat mbégte taxaw fii ci barab bii nga xam ne bu ñu fi taxawee danañ fi sant sunu borom subhaanahu wa taala, waaye danañ ci julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, waaye danañ feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim, waaye du mën a ñàkk nag ñu ñaanal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, sunu borom dolli ngërëmul Yàlla ci moom. Di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, sunu borom guddal aw fanam te dolli ak wéram, te nangul ko ab liggéeyam te kàttanal ko ba mbooleem naal yi mu naal ci liggéeyal ko lislaam, suñu borom bàyyi ko fi ak kàttan akum xelam ba mu àggale ko ci daraje Cheikhul Khadim. Mbokk yi, daga taxaw nañ ci barab bu am solo, bu am taarix, mu di barab boo xam ne aw turam fii ñu toll moo di Touba Mbacké. Muy Touba di tur wi, Mbacké di sant wi, waaye ca cosaan man koo tuddee stade de Mbacké. Loolu nag yaakaar naa ne mbokk yi histoire la bu ma andee tur wu njëkk wi, andi tur wu mujj wi. Fii ñu taxaw nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak jumaa ju sell ji nga xamante ne bii Serigne Cheikh mu Serigne Saliou liggéeyal na ko lislaam, ginnaaw boo xam ne ki fi nekkoon meeru Mbacké, yàlla na sunu borom dolli ngërëmul Yàlla ci moom, woyofal suuf ci kawam, di Serigne Iba Gueye, doonoon taalibe Serigne Abdou Lahad Mbacké, joxoon barab bi Serigne Saliou. Ginnaaw Serigne Saliou, Serigne Cheikh jot ci barab bi, waaye amu ci benn xememteef ak jenn yéene du weesu rek ni fi seytaane daan amee ndam rek, mu fexe ba l'islam di fi amee ndam noonu, samp fi drapeau bi l'islam boo xam ne ba addunay tukki drapeau bu duutul laal suuf, ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee, kalimatullahi iyal ulya, bu mu laal suuf ba àjjana. Loolu la Serigne Cheikh def fii. Fii nga xam ne fi la rond central bi nga xam ne ci la arbitre bi daan taxaw di souffler ñuy dóor bal bi, ci rond central boobu fi la Serigne Cheikh defal Yàlla ab néeg, imaam ji di fi taxaw di xutba, di delloosiwaat nit ñi ci diine, di leen jàngal lislaam. Loolu nag ndamul lislaam la lu rëy. Loolu nag moo noppi tey jii barab bi. Waaye mënoon naa yem ci tabax jumaa ju mel nii, waaye décoration bi laaj ci jumaa lépp da ko cee def. Nga xam ne ku doon wutali sa bopp kër, la ngay décorer ci sa kër ga, lii nag nekk néegub Yàlla. Serigne Cheikh na décoration yim am waruma koo def sama kër, ndax kuy décorer Yàlla ab néegam la gën nga ko ciy defal. Moo tax boo xoolee décoration bi, li ko wër lépp ay cocotier la, ay tàndarma, waaye ay garab yoo xamante ne bi lépp boo delluwaatee àjjana dana bokk li sunu borom subhaanahu wa taala di bégale jullit yi. Moom la Serigne Cheikh décoré jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Touba Mbacké. Mbokk yi, ñu war koo julli incha allahu rabbi ajjuma di ajjumay suba ji incha allahu rabbi. Ñu taxaw ci barab bi nag bëgg koo wan lislaam, bëgg leen a wan taar bi nga xam ne Serigne Cheikh taaralal na ko lislaam, waaye liggéeyal na ko Cheikhul Khadim, mu dolliwaat ko nag ci ndam yi nga xam ne Yàgg na ko defal lislaam. La ma ko wax te boo tàmbalee ca Corniche, jaar ca Parcelles Assainies, dem ca fa nga xam ne moo di Mbour, dem ca Almadi, dem Xabbaan, waaye ñëw fi nga xam ne te ni bii njàpp moo di Lagan bërki démb rek, waaye ñëw fii ci Touba Mbacké ak yeneen i jumaa yoo xam ne lu ci nekk ba mu ko defee ba noppi daaray alxuraan la ko booleel, muy liggéey bu am solo, def fa kër gu mucc ayib, ñey jàng alxuraan di dëkk ci kër ga di julli ci jumaa yooya. Loolu la Serigne Cheikh doon liggéeyal lislaam. Kon damay ànd ak sama caméraman Serigne Mbacke Mbegere mu wan leen liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Cheikh liggéeyal na ko lislaam.
وبسنة البيداء يا من وقد ليصرف رؤوس القوم والتسقي بها ووسع بالمسيا ربي والعباد. ليصرف رؤوس القوم والتسقي بها ووسع بالمسيا يا ربي والعباد. سلامي بالمصباح عني جلوتا عليه صلاة من ربي بها ربا. عزلتني كبير وأودي مربيا عليه سلام منك يكفيني الغبا. لقد صرتني في البر ما كنت راجيا بجاه الذي سيرته خلا.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. وأصلح عن أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا عليم. وارحم وبارك ثم عافي كلكم ونجهم وتب بهم واغفر لهم. واجعلني يا رب من أعظم العباد أن لك حظا ونصيبا في تمات. واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك. واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرض والمندوب سرا وعلنا. واجعل مماتي راحة لمن نصبوا ومن جوى ومن غرام ووصبوا. وعمل اجعل كله مقبولا حتى أكون مقتدى مقبولا. ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا. أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء، وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد، ومنفعا لكل هاج مسلم ومدفعا عن كل عاد مجرم، وحجة لمن بضعف اهتدى وحجة على مخالف غدا، ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم، ومسلكا لسبل اتباع ومتركا لسبل الابتداع، ومسكنا لجلب كل خير، ومسكنا لدفع كل ضير، وسببا لفتح خير الغيب، وسببا لدفع ضير العيب. وأرضه اجعل أرض رزق وأمان، ورحمة وسعة كل أوان. يا دافع الأسواء والأكدار، بالمصطفى ادفع كل سوء عن داري. واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. واغفر لكل من بها قد سكنا، وللذي لها لخير ركنا. وتجعلها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء. ورزقا اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي. وليجد فيه بعلم ينفع، ورفعة الصيت بقلب يخشع. ولي في دعاء يسمع، مع القناعة بنفس تسمع. وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين. وحاسب لنا كنف سترك أبد علي مع جملة أهلي يا صمد. واضرب سرادقات حفظك على داري وما فيها جميعا مسجلا. وتدخلني الجميع في مكنون غيبك، واحجبنا عن الفتون وعن شرار الخلق والرزايا.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
والزهد والورع في الدهور.
الله أكبر.
الحمد لله. ودار إخلاص وصدق وورع، ودار سنة ومنجا من بدع. واجعله دأبا مسكن التعلم، وموضع الفكرة والتفهم.
Fii li fi nekkoon ak li fi nekk tey bariwul ñu ko wuute, donte am na, waaye bari na ñu fekk ñaar yëpp. At yu néew ci ginnaaw rek bokkoon na pawukaay bi gën a rëy ci gox bi ñu nekk, muy Mbàkke ak Touba. Waaye ndekete la sunu borom waxoon ci alquran rek ne lépp may borom, te loolu mooy li wér. Lu mu jëlagul ak lu mu jël rek moo fi am, waaye fii kenn ku ne xam na ne la fi nekkoon ak li fi nekk tey wuute na. Kon dafa dellusiwaat rek ci boromam, niñ ko mën a waxee noonu. Waaye Yàlla du ñàkk dara ba koy amaat, waaye waxin la. Jëmm ji ko def nag te ji bokk ci ji mujj ndeegun, Yàlla na ubbi yeneen yu bare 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 te ñu fekk ko. Kenn ku nekk xam na liggéeyam. Ñu bari nag xam nañ ko ci ubbi jumaa ak waaye lu baax la, waaye nekkul ci loolu rek. Ay junni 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 nit yoo xam ne sunu borom dogal na seenug dund ci wàllu li ñuy xéewloo ak seenug wér-gu-yaram ak seenug yar, lépp sunu borom ci moom la ko jaarale. Te Yàlla nga koy dimbale ba bi ñu ñàkk, bi ñu gisatul sunu yaakaar ja tey ak ëllëg ba léegi ma nga ca loolu, te dara delluwu ci ginnaaw, lépp dafa demaat ci kanam.
Moom defar gi ni muy nuru lu yomb ci moom, am ku ko jiite gën a yomb, ndax am njàngale moo jiitu tabaxi jumaam. Moo tax loolu moom du doon jafe-jafe, waaye daal waa kër gi moom bari nañu ko ci man, ci ndaw, ci diggu doom ak ci mag. Moo tax loolu moom mooy xam kam ko koy def. Comme nii rek dem nañ bay taxawal door a xam ne sëñ Moustapha moo koy def, donte nag daan na def yi ci des bi ñuy xëy xaw ma ne woon ne moo koy jiite, waaye saa su ne rek bu ko ki mu koy def loo bu ñëwee laa xar walay doon, ñëpp nañ xam ne moo ko war a mën a def. Yàggaay gépp defaroon nañ ko ba noppi, waaye moo ñëw soppiwaat ko, changé waat ko, bañ defaraat ko ba mu dëppoo ak nii jamono. Waaye moom comme ko mën a jox yaa koy jox, waaye Diop moom entrepreneur boobu moom moo yor liggéey bépp moom. Waaye li koy defaral daal ci moom lay jóge moom. Moom xam na ni nit ñi boo bañee am lu la naqari moom, koo ko mën a jox yaa koy yoral sa bopp. Boo matul kàttan def gi tamit nga koy xool. Mooy waar bu ca mbagg wàccee na ci bët tege. Ngay faral di wax lu bari.
على محمد وسيلتي لك.
وليكن الختام عندك وتجري صلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة.
بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.